Cheikhuna Ahmadul Xadim, Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul. Ku ni mel amul te ku xam ku mel ko na wax ñu xam. Ku ko xam du am ne ku mel ne Bamba gisuñ kemam. La mu jëf amul ku ko jëf mbiram ku ca gëstu xam ne Sëriñ Bambay di wayal ne kenn de lañ ci am. Fa mu dem amul ku fa dem ba ñëw di fa wut ngërëm. La ko may ngërëm yi ñu toog di wax duñu gis pëndëm. La mu daj ci réew mi ba génn réew mi ku ngeen fi xam. Bu defoon ne gaañi du dem du gaañi na ngeen ko xam. Fa mu dem ba ñëw ku ne ak ngëmam fa ko Yàlla yem. Julli waxtu géej bañ a faat ko ngir bëgg yoon nenam. Fa nga julli woon ku fa julli nopp yi dégg naam. Ku ko def surux bu la benn woy ndeke kenn du daam. Fa mu sañ ci gor ko ci suuf si di ne yoon nenam. Lañu fay dundal di fa xam la Yàlla mi jër diggam. Fa mu weddi jaamu te nooni diine ya gaw ko kum. Doonoon ku dul Seexul Xadiim nu ne woy acam. Ku mu fob defar defaroom ga sax na ba ciw ñoñam. Fu mu jàll baax gaña las ba kenn du gis bonam. Ñi nga jàngaloon ku ñu jàngaloon sët yi ñu am. Fu nu jaar sa mbir feeñ foofa ya ëpp ñépp ndam. Yow foo laloon sab der ba tey ku fa dellu xam ne sa mbir yi xel du ko seet mayam yi na ngeen xalam. La mu bind kañ di ca way ki gën ka mu def mbégam. Tawxiid tasawuf fiq yaa ëpp ñépp ndam. Fa mu dem ba am li mu am na toom yi ku koy xalam. Ci xalam ma day mujj naa mbiram yi la buur bilam. Mu daj fa Ndar ka Ndakaaru mu jëmu doog a dem. Noonu yépp gaw ko di lor jëmam jëmu am ca ndam. Cey sayxunaa sunu waaja kay ku ko xas ba am. Na nga sant Yàlla te sax ci njub da koy wut ngërëm. Man farlu naa di ko jéem a way fu ma man di jëm. Yor daaja ngir dëkke way ka def mbég yoon nenam. Ba nga nee bërët ca la noon yanaa ba ko fee mu jëm. Ku ko réere xol ba di gant moo di ka ñàkk jom. Ni nga mel sa kem du ci ñii fi tey du ca gaañ a dem. Kuy wax jëful dana xeeb fayam nga di jooy bëtam. Sëriñub sëriñ sama waaja Seex Abi Mbàkke ndam yi Yàlla jox ko mu def liggéey katu yoon nenam. Ku la tudd Bàmba di woo kaneen ku la sóoru fum jëm gàcce rey ko nde Yàlla mooy ki la far fa moom. Ki nu am ña dem fa nu yem gisuñ pëndëm ku xam ñi fi des ku ma man jot ñi fi des ku ma mam jot sëriñ bi na ngeen wedam. Ki nu am ña dem fa nu yem gisuñ pëndëm ku xam ñi fi des ku ma mam jot sëriñ bi na ngeen wedam. Ku la way wayul Seex Ibra Faal la mu way du am max naa wayam ya du am njariñ te du saf xorom. Li ko Yàlla jox di lu ñëpp yéem ko fi xool bëtam wala seet xelam dana xam ne Bamba bi duñ kemam. Li ko Yàlla jox di lu ñëpp yéem ko fi xool bëtam wala seet xelam dana xam ne Bamba bi duñ kemam.